Ziar bu baax. Man maa ngi présenté sama bopp. Man maa ngi tudd Omar Fall. Waaw, dëkk fii ci Parcelles Assainies, màggee fi, yaroo fi. Waaw, unité 8 laa dëkk, mais unité 6 nag fi laay fi mooy sama kër, fi la ma ñëpp a xamee. Waaw. Waaw, place bi maa ngi ko ubbi ci semaine Tabaski bi rek. Waaw, maa ngi place bi maa ngi ko ubbi nag Parcelles Assainies, unité 6, numéro 85, en face Brioche Dorée Fadia. Fa la nekk, jëm ci yëngu jëm ci téléphone, accessoire, réparation, décodage, transfert d'argent, lépp daal lu jëm ci multiservice rek. Ku ñëw fii moom sa soxla dina faju, lépp am na fi moom. Waaw, dëgg la, place nag bi ñu ko ubbee ba léegi, pour un début nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, début moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi gis nit ñi, ñoo ngi gis mbokk yi, ñoo ngi gis xarit yi. Waaw, ñëpp a ngi ñëw moom. Non, ñun nag loolu nag commencement bi amoon naa proposition boobu, mais après mujjuma ko nangu. Dama ne place bi na am lépp rek, ku fi ñëw looy wut rek nga am fi. Moo tax marque yëpp lañ choisir. Am nañ Samsung, Tecno yaa ngi, am nañ Itel, am nañ Nokia, y a tous les marques téléphone, ñoom ñëpp ñoo fi am. Choisir ma benn marque rek pour liggéey ak moom. Waaw, multi service daal, lu fi nit diw daal am na fi rek. Fii moom ku fi ñëw sa aajo dina faju. Ñu ngi def CA, récupération SIM, puce bu réer, bu la ree, muy Free, muy Orange, bu la ci am problème, ku ci réer sa puce, abonnement tamit am na. Yooyu yëpp dañ koy def nii, moo nekk noonu. Waaw, abonnement yëpp am na, transfert d'argent am na, yëpp tamit. Service yëpp daal mi ngi fi, lépp luy am ci multi service rek mi ngi fi moom. Même parfum yi sax, parfum de classe yi am na, ay 1 million, am na Victoria's Secret, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaw, ak yeneen ak yeneen, dina am ay montre, dañuy doog a commencé nag, mais d'ici peu de temps yooyu yëpp dina ñëw. Dina am ay montre haut de gamme, yooyu yëpp. Waxee rek, ñun duñ choisir benn affaire rek, yëpp am na fi nag, mais suñu base fi ñu bëgg a basé wu mooy Orange Money, parce que maa ngi ñoom yàgg nañ. Soxna May laa nekkoon, def naa fa 10 ans, te ku wax Soxna May Kabir wax Orange Money. Sénégalais yi bu ñu ci jotee nii ba ñëpp accessibilité grâce à ñoom. Ma ci profité di gërëmaale sama xarit, sama directeur bu baax moom, Pape Thiam. Waaw, Yàlla na dundam fan nu gudd fan, am wér gi yaram. Waaw, fii mën nañ def ouverture compte Orange, mën nañ fi dindi déplafonnage, mën nañ fi def retrait, mën nañ fi def envoi, lépp lu jëm ci Orange Money rek, ku ñëw fii di nga am satisfaction. Waaw, xam nga léegi données yi léegi dafa changé, léegi compte yi dafa mel ni comme compte bancaire rek. Benn mënoo fi def benn transaction te amoo carte d'identité. Carte d'identité boo ko indee rek, ñu xool ko ba muy yow, ñu identifier muy yow, sa problème yëpp mën nañ ko faj. Boo waxee noonu ci place bi nag, ñun technique bi sax boo xoolee ban ubbee ba léegi moom moo fi ëpp. Techniciens yi, li ñuy liggéey ci rek écran, li ñuy liggéey ci réparation boobu ba léegi amuñ ko ci dara. Ma ci sant di gërëmaale sama technicien baax bi Assane, jóge ba Louga ñëw jàpp ci. Waaw, boobu ba léegi mi ngi ci, bàyyiwuma benn yoon. Sama xarit la, sama lépp la. Ma koy ku am daal problème téléphone, lépp muy changement écran, muy lu mën a dal selen, boo ko indee fii tamit di nga am satisfaction. Adresse bi fii mi ngi nekk unité 6, Parcelles Assainies, unité 6, villa numéro 85, en face Brioche Dorée Fadia. Boo wëree rond point case bi rek, doo daw même pas 50 mètres, 100 mètres rek, boo xoolee sa gauche ni sa càmmoñ di nga gis boutique bi. Boutique bu neex a xam. Ñaari numéro muy 77 436 23 12 ak beneen muy 76 322 30 80. Ñaar numéro yi ku ma ci woo rek, waaw, lépp lu jëm ci satisfaction ci muy jëm ci téléphone, jëm ci accessoire, jëm ci réparation, di nga ci am wax yu leer naa ñi loolu laajte rek dina la ci tontu.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen ziare yéen ñëpp ak déplacement bi ak ñi nga xam si ñi ngi déglu télévision bi.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Assane Niang. Waaw, man place bi nag, man wàll ci côté technique bi ci laa fare quoi. Maa ngi ci côté technique bi, réparation bi ak décodage bi. Waaw, fii nag danañ fi liggéey lépp loo xam ne si problème la ci téléphone, lépp loo xam ne si problème am na téléphone yi, am na ci problème, daan ko saafara. Waaw, muy côté décodage di côté réparation, surtout les changements d'écran. Waaw, moteur daan ko réparer, su fekkee que ni mënul nekk, mën nañ ko changer, waaw.
Waaw, li fi ëpp li ñu fi indi nag moom iPhone la, te man moo ma dàqal, moo ma gën a neex, mais yëpp la ñuy liggéey. Waaw, ñun sunu wàllu mbokk techniciens yi nag dañuy dimbalante ci côté boobu, parce que des fois dañuy daan soxla moteur, woote ñu indil ñu ko. Waaw, mais xam nga moteur moom technicien rek par exemple moo koy am ci wàllu liggéeyam, tax sax mën na jënd téléphone boo xam ne mën na jël moteur ba ga moomal ko boppam. Waaw, yooyu doon. Waaw, parce que Samsung liggéey bi baax na, mais li tax problème bi ñëw mooy que ne écran Samsung dafa baax, dafa am qualité. Waaw, image bi dafa rafet te dafa am donc choc bu ndawee rek dafa am benn gaz boo xam ne si dafay toj ci biir. En général nag bu amee benn choc bu ndaw rek, gaz bi day peer mu noir. Des fois bu amee tache bu ndaw da ngay gis après day yokk ndànk-ndànk quoi, mais tôt ou tard day jaxasoo, te écran aussi dafa cher. Waaw, donc looloo tax nag day xaw a métti ci clients yi quoi. Mais yëpp dañ koy saafara, te ñun am nañ ci benn partenaire ci côté boobu. Dama ciy profité tamit di gërëm sunu grand muy Pape Thiam, moom mi nga xam si moo géré SAV bi bu Samsung bi nekk fii ci wetu case bi. Ñëw na fi waxtaan, vraiment encouragé ñu, boole ñu ak ay collègues am ci wàllu écran d'origine yi. Buñ soxlaa rek mettre nañu en contact ak ñi ko gérer quoi. Waaw, parce que waaw, mën na jël suñu numéro ci 77 633 78 78. Waaw, maa ngi ci profité di gërëm sunu waa dëkk muy waa Louga, waa Njàmbur, fa laa jóge. Numéro bi daanaka am na ñoo xam ne buñ ko déggee rek dinañ xam kan la. Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax, di wax ni que ni sama dëkk la, bàyyiwuma ko, mais samay rakk ngi foofu. Di nuyu ti sama rakk Ahmed Niang. Waaw, di leen wax tamit sunu mbokk yi Louga yi nga xam si ñoo dëkk fii Dakar, seen doom mi ngi fii ci Dakar, Assane Niang, nekk fii en face Brioche Dorée bu Cité Fadia. Waaw, di woo ñëpp ci liggéey bi ñu jàpp ci, parce que tamit ñu yéen seen solution mooy suñu fierté. Voilà, di gërëm aussi télévision bi di Ndinga TV, di ñaan Yàlla aussi mu gën a am visibilité, liggéey bi gën a réew bi rafet na déjà, mu gën a law quoi, voilà.